Salaamaaleykum mbokki internet yi, dal leen ak jàmm fii ci Forza Barça TV Ska. Waaye laataa loolee, kuy gan ci page bi te abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification, di like, partage lay bu baax comme ñeneen ñi jot ko. Kii di Xavi ak président bu FC Barcelone mi Joan Laporta, ñoom nag ñoo ngi waajal ab waxtaan seq ñoom ñaar kese. Feek ay mois rek dinañ toog waxtaan. Li ñu waxtaane nag mooy naka la ñu xoolee ba indi Messi foofu ca club ba di FC Barcelone. Messi nag nekkoon na foofu ca Barcelone, jóge fa dem fële ca Paris. Kon nag kii di Xavi ak Joan Laporta ñoo ngi waajal ak waxtaan ngir xool ba xam naka nañu indee Messi foofu ca club ba. Loolu nag mën naa bañ a yomb ci Messi, ndax Messi nee na jamono ji du waxagun ëllëgam tànk coupe du monde bi jàllagul. Nee na moom bu coupe du monde bi jàllee dina xool ba xam day des foofu ca club bi di Paris wala day retourné waat demat foofu ci FC Barcelone. Kii tamit di Pjanic moom nee na su fekkee Barcelone bëgg na ngir wàññi sama salaire, pare naa ngir wàññi sama salaire loolu ngir 60%. Kon kooku di Pjanic bu ñëwee foofu ca FC Barcelone, kon Barcelone dina mën a def changement ci diggante Busquets ak Pjanic. Kon gars yi, vidéo foofu la yam, ba ci kanam ak beneen vidéo incha Allah.